J'ai envie aussi ma tëkkale ko ak li nga xamante ne moom mooy verdict wala victoire bu Ousmane Sonko ci li xew barki démb Ziguinchor.
Ziguinchor.
Parce que kii di Ousmane Sonko aussi, aji xam nga ñu ngi doon wax que ni dañ ko génne ci li nga xamante ni moom mooy fichier électoral yi, joxuñu ko woon li nga xamante ni moom mooy fiche de parrainage. Waaye juge bi di Sabassy Faye, donc ci verdict bi nga xamante ni moom la joxe, def ni DGE nañu ko dugalaat ci li nga xamante ni moom mooy fichier bi et que ñu jox ko mu dem wuti ay fiche de parrainage. Mu mel ni que ni Ousmane Sonko amaat na encore beneen ndam ci li nga xamante ni moom mooy ay ennemis laa ko mën a tuddee wala ñi mu doon jonganteel.
Ah oui. Gis nga, dama la ko waxoon fii. Dama la ko waxoon fii, am na leen loo xamante ni xel sax nanguwu ko. Am na leen loo xamante ni bu ko nit bëggee personnellement sax, Yàlla suñu borom du ko def. Xam nga lan moo tax?
Lu tax?
Yàlla du fay jëf, du fay wax bàyyi jëf. Te nit ki am na leen lu nga xamante ni boo ciy daw par A ou par B, Yàlla dina ñëw. Am na leen lu nga xamante ni c'est très normal ki de buñ ko defoon, buñ ko deful woon tey dëkk bi day metti, mais day tàkk. Parce que nag mënuma concevoir tey jii Sonko nekk ci liberté am, nit ñi di xeex guddi di xeex bëccëg, ñu tëj Sonko, nit ñi def benn recul, def benn silence bi, garder benn force bi toog, nga xamante ni nag y a quelque chose. Am na leen lu nga xamante ni ko nit ki ku dul kuy jàpp sàcc bu dul rëcc jatta yàqi nelaw. Lii la woon. C'est pat boo gis wax la. C'est très normal ndax bu ñu deful woon lii, xam na ni élection du fi am. Loolu moom c'est clair et net. Tey jii bu Pastef amul woon, ñoom ñu am sañ-sañ def seen yeneen candidature, Pastef amul, non, élection du am Sénégal.
Ah mais pareegul de, parce que ñoom aussi nee nañ dañuy dugal recours et que bu ñu dugalee recours aussi affaire bi day dem, dañu koy attewaat. Donc mu mel ni que ni c'est vrai que ni Pastef ñu ngi wax victoire, mais victoire bi aussi leeragul.
Mais bu leeree bu leerul, tey man maa la wax fii benn affaire, na nga ko téye. Parti Pastef bis bu bokkul, élection du am Sénégal. Man maa la wax lii tey.
Aji de nekk na kii consultante politique.
Non, du question consultante politique, déedéet, bul ma saraxe, déglul.
Yaa wax lii. Non, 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 su ma nee consultante politique, maanaam yaa ngi def ay analyse ci politique bu Sénégal.
Déedéet. Non, xam nga lan moo tax? Parce que lan moo tax? Parce que amuñ ci benn droit. Kii liñ ko teg lépp dafa metti. Daaneel ko ci jël bi. Xam nga bavoué yi du lépp la. Am na leen lu nga xamante ne bu ko nit mënee sax taxaw def, war nga ko rus def sa doomu aadama. Parce que am na leen lu nga xamante ne sunu borom tey mënoon na la koo teg, yow tey doo buuse. Tey mu taxaw bàyyi la loolu yëpp pour yow sa njàmbaar moo tax mu bàyyi la wala sa dara, déedéet. Kon am na leen lu nga xamante ne waruñu ko teg, dafa doy, ça suffit. Fi ne wërë wa dafa jëm kër waxe ma jëm den taali bàkk war baam ba ñu taxawee ni ñoom carrément ni bokkatuñ rek, léegi nañ ci génne léegi ñu bàyyi léegi ëttu làmb ji, ñu bàyyi Sonko daal di bokk xam.
Dafa mel ni ñoom ni ñu ko doon waxee woon waa Pastef, Macky du bokk, Sonko mooy bokk. Dafa mel ni loolu mu ngi waaj a doon dëgg de ah.
Mais loolu moom mais loolu man boo man tudduma benn président, mais en tout cas Sonko laay dem directement le bal au but carrément. Moo ko leen ni bés bu Sonko bokkul, élection doom ci réew mi, xanaa dañuy dee, mais du fi am.
Alors loolu moom patriote la.
Non, duma question patriote, mais dafa ëpp ki ni ko teg dafa métti. Kii barke Seydina moo xam ne ñu def
Alors yaa ba am na koo xamante ni turam aussi dafa ràññeeku boo xool diggante barki démb ak tey, muy juge bi nga xamante ni moom moo jël décision boobu la, muy Sabassy Faye, mu nekk juge bi nga xamante ni moo nekk foofu la ca Ziguinchor. Ndax ñu bari ñu ngi wax aussi courage am ak xam nga dañu doon wax naan Sénégal du réewu justice, ah dañuy farfarloo, mais au moins gis nañu juge boo xamante ni taxaw na tranché, te bi mu tranché c'est en faveur de Ousmane Sonko. Mu nekk loo xamante ni moom mi la juge bi dafa mel ni que ni am na aussi way bu dul fay, parce que gis nañu que ni barki démb ba léegi ñu ngi magnifier li nga xamante ni moom mooy.
ne kese non. Du way bu dul fay. Tey am na leen lu nga xam te ne ku la fekk ci sa réew la nga bëgg lay def, waxtaan dëgg ca la.
Mooy lan?
Du way bu dul fay. Dina la fekk biir Ziguinchor, di la tey biir Ziguinchor nga fa am defet mun tane.
Ah non, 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 loolu je suis pas d'accord. Nit atte nañ ko dëkkam, tëjee ko dëkkam. Loolu je suis pas d'accord, c'est pas que je biir Ziguinchor.
Mais
Mais Pastef boo xoolee Ousmane Sonko ci li nga xamante ni mu ngi ci doon dem ci yoon boobu ba léegi, à chaque fois waa Pastef sax dañu koy wax ñoom wóoluwuñu li nga xamante ni moom mooy justice Sénégal. Yàgg nañ ko dégg, mais au moins cette fois-ci justice bi nga xamante ni tey foofu la ca Ziguinchor moo atte na en leur faveur. Te juge bi ko def aussi, quoi qu'on puisse dire, barki démb ba léegi turam ñu ngi koy yëkkati bu baax a baax, ñoom ñëpp ñu ngi koy rafetlu ci li nga xamante ni jàpp nañ ne courage la, parce que am na mbir yu bari yu amoon foofu la ca tribunal ba ci li nga xamante ni moom mooy ay pression ak li nga xamante ni moom mooy ay tentative de manipulation, mais terewul li nga xamante ni moom mooy verdict bi joxe nañu ko et que bi mu ko joxee c'est en faveur de Ousmane Sonko.
Ah, xanaa di féliciter rek waa Pastef encore une fois, di wax rek comme ni ma koy faral di waxee chaque jour, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te tey ñoom ñëpp Sénégal moo leen tax a jóg. Sonko bu bokkee ci li nga Pastef au moins bu bokkee ci li nga xamante moom mooy élection présidentielle 2024, c'est très normal, parce que wax dëgg Yàlla boobu ba tey ñi nga xar seen tànk tubéy rien que pour Sénégal. Keneen ku ci bokkit Pareil. Donc c'est un truc boo xamante ni daal jàmm daal la ñuy woote ñu. Jàmm ci élection yi, jàmm ci Sénégal, jàmm ci fépp. Parce que quel que soit alpha, beneen dëkk bu nekk ci seen giitangaas ñoom la concerné, mais ñun Sénégal lépp lu fi xew ñun la concerné, parce que fi lañ dëkk, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, ay sénégalais lañ, suñu njaboot nekk fi, suñuy yaay nekk fi, suñuy papa nekk fi, suñuy lépp nekk fi. Di féliciter encore une fois waa Pastef, di leen wax ni leen ndam li yal na leen jig, ndax nit lépp lu mu yóotu ci àdduna na ñaan Yàlla mu nekk njiglaayam. Fa laa mën a yem parce que xuusuma ci bu baax a baax a baax pour xam affaire bi nu mu demee. Merci, à la prochaine, incha Allah.
Alors pour rappeler donc ñuy wax ex Pastef aussi, parce que parti bi la dañu ko dissoudre et que loolu la ba léegi donc dañuy jàpp que ni donc bu ñuy wax nañu wax ex Pastef, mais li nga xamante ni moom mooy verdict bi en tout cas dañu ko topp ak suñu ay plateau politique ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kër gi le
Tànk bi metti de ñu yóbbu la police am la ko dama effacé loolu sëgam enregistrement la doon ma wax li Ami Collé wax.
ak ñi nga xamante ni ak alors et en parlant de Sonko ba léegi sànq dama gis aussi Fouta Tampi tamit di def day jaay parfum yoo xamante ni parfum Sonko la tudd.
Man de faa maa ngi rek.
Non, Sénégal nag neex na aji.
Fouta, est-ce que nekk lu doxal business am rek?
Fouta Tampi de moo génn parfum yoo xamante ni parfum Sonko, parfum
Fouta
Fuuta dafa sonn.
Sonko, parfum Sonko.
Fouta dafa sonn, xamal sax.
Fuuta dafa sonn. Gis nga man bu may dem ci mbir ba mu yàgg gisuma ci sama bopp, gis nga man samay retiré wu daw 2 mois ba mu yàgg dem feneen
Et man je dëgg la.
Dem feneen.
def fa kaa ba nit ñi gis mu ñëwaat, vrai ou faux?
Fouta ak la Fouta ak la mu yàq kii yëpp, Sonko yëpp.
Mais taxaw léegi si li na lii moo lay wan ne fii mooy Sénégal.
Fouta Tampi
Taxaw ba mu neex la ni wii, sigi ba mu neex la ni noor, bu la neexee def ko.
waaw.
Fuuta dafa sonn, kuy bëgg a dee wee ko. Gis nga bu doon may Fuuta déggoo mu ni man maay jaam. Moom waxal na boppam, moom li ñu bëgg a wax Fuuta, Fuuta wax na ko boppam. Nee na man li ma leen wax lépp terewul ngeen may teral ci ay Wave, ngeen baal ma ci publicité bi, terewul ngeen may dimbali, yéen a gore.
Ñu koy kii waa Sonko yi ñoo koy dimbali.
Di ko taxaw di ko Wave direct.
Ah bon?
Mais gisoo leen laay fam dugg leen paas.
Ndeysaan.
Wax ñu lu fa am, nu mu ko doon defee.
Non, da ngeen di teg déglu vidéo bi.
Non, dinañ ko teg prochaine fois, mais expliquer ñu rek par rapport ak waa Pastef nu ñu ko accueillir.
Waa Pastef nin ko accueillir, c'est très simple. Mooy que ni taxaw nañu di jaay parfum bi, ñenn ñi di ko Wave comme ni mu ko waxee directement. Woo leen ma, kontaan naa ci yéen, xaalis yéen a ngi dugg, affaire yooyu yëpp mi ngi koy wax directement ci biir li nga xamante ni moo di laay fam.
Tey tey mim réew.
Fuuta dafa sonn. Kuy bëgg a dee wéet ko, dafa sonn. Man am na leen loo xamante ne bu ma ci daw ba mu yàgg gisuma ci sama bopp, je préfère me retirer. Te nag cin bu naree neex bu bëxi boo xeeñ, wax naa la képp ku nga xamante ni am nga ay tànk guddi yi, dawal nga dem wuti ji waa Pastef. Boo ko deful bis dina ñëw, jël bi dina ñaaw. Nag amul keneen ku fee xamante ni à part ñi nga xamante ni Yàlla tegagum nañ leen fi nii pour le moment, keneen moo fiy togg ko du Pastef. Bul sonn, doful. Li tax mu taxaw jógee sur une grande partie daal di daw ci ñoo xamante ni nekk guñu sax président, xam na fu mu ko teg. Fuuta doful.
En tout cas, paraît-il que c'est une idée de business boo xamante ni mu ngi nekk di ko réussir. Fouta Tampi ay parfum la yu muy jaay. Donc Fouta Tampi léegi nekkatul
Parfum 8000 mooy idée de business.
Ak ay cuuraay, ak ay cuuraay, vendeuse de parfum et de cuuraay.
politicien mais vendeuse de parfum ak ay cuuraay. Ah, parfum Sonko, cuuraay Sonko. Non non, parfum ak cuuraay yu neex.
Sonko waaye man man vraiment dama koy féliciter parce que man damaa bëgg nit kuy liggéey, parce que ku ne xam na ni politique dëgg la, mais parfois boo nekkee jigéen ngay politique nga dem ba ci biir politique gisoo sa bopp, da ngay xool leneen loo def,
Ah, très bien.
Li ko fi dal tamit bari na.
parce que àdduna dafa tëradi.
Dëgg la,
Dëgg la.
Te bu fekkente ni yow amagoo kër, yaa ngi may dégg, fayum luwaas di la bëgg a rey, ñun ñëpp dañuy fay luwaas. Kon toog di wax rek du moom lay may.
dëgg la.
Léeg-léeg toog bi di wax dina la may tey, mais suba mën na laa xañ, parce que àdduna du chaque jour ki lay defal da lay defal. Nit dina la fayal tey sa luwaas, suba mu fayal la sa luwaas, bu dee du sa jëkkër, ndax jëkkër moom force la pour mu def ko.
Ginnaaw soo mu jéppi la.
Gannaaw suba boo ko waxee waxul luwaas da lay jéppi. Te Fouta ku ne xam na ne jafe-jafe bu nekk dal na ko fii au niveau du Sénégal, surtout man Ndakaaru Njaay gi. Demoon na ba benn moment mu amoon jafe-jafe ci côté loyer, taxaw publiquement wax ko ni dañ may waaj a génne. Doomu aadama yi ñi nga xam ne ay bonne volonté la ñu jàpp ci ba problème boobu mujj féete boor. Kon su toogee continuer di def politique am, nekk ci parti ba mu nekk te santiru fa boppam, am na sañ-sañu nekkaat ca leneen, parce que àdduna question de choix la. Rawatina nag liggéey bii mu taxaw ni di ko def, man de dama ko ci encouragé bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax liggéey kese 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 moo wóor. Bu dee cuuraayam boobu 100 francs la ciy am, 100 francs boobu boo koy lekk da ngay fier ci boo koy lekk, da ngay xam ne lii sama ñaq la, lii suñu borom moo ma dimbali may daan sama doole. Li ma naan, il faut pas nit ñi di focus tout le temps ci benn affaire kese. Dans la vie, il faut nga nekk ci mille choses, parce que fa la àdduna tollu tey.
Ah oui.
Àdduna tey dafa toll foo xam ne benn affaire kese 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 boo ci nekkee, billaay bu weer deewee di nga mat sa loxo wi cax, parce que say problème parfois day ëpp yow sa li ngay liggéey.
Day soxla.
Et alors comme problème yi dafa ëpp soxla yi, de préférence Yëngu ci lii, yëngu ci lii, yëngu ci lii, yëngu ci ma. Léeg-léeg nit ne ma: "Yow xanaa lépp ngay jaay?" Man leen man lépp laay jaay. L'essentiel daal, bu ma jaay nit, bu ma jaay sama bopp, bu ma jaay lu ma moomul, mais lépp loo xamante ni xam naa ne lii su ma ci dugalee sama 100 francs bi, de retour ma am ci sama 10 dërëm boo xam ne maa ko moom, leew ma dërëm, dama koy def.
Yaa ñun li ñu jaaxal du liggéey du liggéey bi de, mais tur bi.
Lancé bi nga nekk
Amadou Ba ngi fi.
Waa, xam nga tur bi.
Gueye Dany ngi fi. Pape Djibril Fall ngi fi. Anta Babacar Ngom moo ngi fi.
Parce que xam nañ la laal yokku.
Xam nga tur bi.
Waaw.
Parfois laal mbir mi choix lay doon. Comprendre nga, tey di nga am choix wu ne am naa sama produit bi tuddee naa ko Adji Mass, am naa sama produit bi tuddee naa ko am naa sama produit bi tuddee naa ko madame Ndiaye. Ça dépend si nit ki yaakaar gi mu am ci produit bu muy jël di ko tuddee nit.
Non, fi jamono toll la.
Bayre bu Sonko.
Non, fi jamono toll la. Fi jamono toll.
Jamono fu mu toll.
Jamono xam nga fan la toll.
Waaw.
Loolu laal ci Sonko yokk. Même nit ñi bu nu buggul li nga xamante ni moo di parfum ya. Ndax parfum ya nga xamante ni bu génnee, bu la neexee tey parfum di génnee supposons 1000 francs, nga ñëw ñu 10 000 la jar, ni parfum Sonko da jar immédiat. Yàlla ko defal parce que fi jamono toll la.
Sonko kii tii.
Fi jamono toll la.
Aji Sonko kii.
Man ba ma demee ba xamu mbiri fi may nduru, damaa dem taxaw ca Sonko tey di xaar nag bu faloo, man maay Fouta Tampi, mbaa ñu defal ma député Kouramaki, pourquoi pas.
Ak aji bu Sonko.
Waaw, aji bu Sonko. Man j'ai pas peur.
Après nga joxe sa Après nga joxe sa numéro téléphone waa kii waa.
77.
Déet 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 déet.
77 017.
Aji
parce que damaa ne tàng 77 017 15 46.
Ay waay jile. Aji.
77 017 15 46.